Monument de la Renaissance. Su may xool couple bi ak nu waaj a téye seen doom ji, sama xel du dem ci lenn lu dul ci histoire bii ma leen waaj a nettali. Xewoon na fi ci lu mat ay junne at ci ginnaaw ci benn dëkk. Benn soxna su xeebu ju fa newoon doon dund ak ñaari doomam. Kenn ki toll ci 7 atam, ñu naan ko Amar, ki ci des di jigéen toll ci 4 atam, ñu naan ko Ngenaar. Ñoom ñaari gone yi, ginnaaw ba seen baay génnee àdduna, desewuñu kenn ku dul seen yaay. Waaye moom loxoom jotul woon ginnaawam, waral bés bu set muy kurti kurti di dugg ci lu ne ngir mën a am lum leen dundalee. Waaye loolu terewul woon benn yoon Amar ak Ngenaar doonoon ñu déggoo lool. Fu leen waaye fekk ñoom ñaar ñu koy kaftiree ak di foo ci biir kër gi. Ay gone lañu woon, tollu guñu woon fu ñu mën a ràññee am ak ñàkk ba di xam lu seen yaay doon daj. Ñoom daal na seen biir fees rek te ñu ànd ak wér. Si noonu mu am benn bés ne ko seen yaay yàgg defee, saa su mësoon a xëy da doon dem marché wut lu mu am su ñëwee toggal leen. Bés boobu laata mu doon génn kër gi, mu sang leen bañ set, jox leen ñu lekk ba suur, jël paanam tegu ci yoon wi. Waaye nag fàttewul benn yoon dénk Ngenaar Amar, xamal ko ni moom mooy magam, kon na ko xool bu baax a baax. Bés boobu ba yaay ji génnee, xaleel ak cawarteem, Amar ne ci ëtt kër gi di foo ak ay moroomam. Dàqante, daw, bëre, lu nañu dugg ci. Léeg-léeg xel mi na yar ci Ngenaar, waaye bu gëstoo ba gis ko mu toog ci taatu garab gi jàpp njàmburam, mu wëyal lum doon def. Si noonu daanaka ay waxtu weesu na ba tey xale yi ne ci seen po. Si lañ jékki-jékkee gis ay picc yi ne ci kaw garab gi ne woon ci ëtt kër gi, ñu daal di jël ay xeer tàmbalee sànni ngir mën leen a jam. Naka noonu Amar moom it ne ay moroomam jël xeer ju gën a mag jum fa gisoon sànni. Boobu xel mi génnoon na complètement ne raq ji Ngenaar ngi woon toog ci taatu garab gi. Bum sànnee xeer bi, musiba naaru laay. Du fenn fu mu dal, fenn fu dul ci bopp Ngenaar gi. Si saa si moom Ngenaar si la daanoo xëm ndax mënatul woon dékku mettit bi. Deret bi nag kenn mënta wax lépp. Ñi fa newoon ñëpp yuuxu, coow li ne kurtum dëkk bi ñëpp génn, ku ne di wax. Ba yaay ji yegsee, naqar ak tiis jàpp ko lool, waaye xol bi gën a ti jeex ba mu gestoo ba laajte Amar, ana ko gis Amar? Mbooloo mi ñu fa teewoon ñëpp gestu xool, kenn gisu ko, ndax boobu fekk na Amar daw génn dëkk bi bu yàgg ndax tiitaange. Daw donte xamul woon ndax Ngenaar dee na am déet, gis na daal deret bi sangu ko, tiitaange jàpp ko, mu dem ci beneen dëkk fu ko waay fekk mu toog di jooy naan rey naa sama raq, rey naa sama raq ji. Si noonu jamono di dox, 20 at weesu, Amar nga ci beneen dëkk ju sore sore, soppi turam, delluwaatul benn yoon fu mu jóge woon. Booba la gëj a gis yaay ji ba di xam fu Ngenaar mujj. Léegi magum jëmm la, toll ci diggu dooleem, te doon nag kuñ jox cër bu baax a baax ci dëkk joojee mu ne. Mu am benn bés mu gis doomu commerçant bu jigéen bi newoon ci dëkk bi, gis ko rek bëgg ko te xamul lu ko waral. Mu doon ku taaru, lépp lu Amar doon seet ci jigéen te mu doon qualité, ndaw si am na ko. Waral neew fa sax di xaar, diggante bu mu ko gisee ak nu mu ko taqee benn la. Ndaw saa ngi tudd Ndey Faatu. Ñoom ñaar ci seen diggante ñu ne di dund dund ju teey. Bu 9 weer weesoo, Ndey Faatu am doom. Mu doon mbégte ju mag a mag ci ñoom ñaar, seen diggante gën a tax. Mu am benn bés Ndey Faatu toog ci buntu néegam di defar bopp bi. Xàjj jum xàjj karaw gi tax na Amar gis ci bopp bi benn cicatrice. Si la ko laajee na ko Ndey Faatu, yow de gaañu gaañu gii musuma kaa seetlu ci yow, lii moom kañ la? Si saa si Ndey Faatu yaram bi yépp summeeku ndax xel mi sori na ak tristesse. Mu tàmbalee nettali histoire am jëkkër ji ne ko jërëm ci baay, desew moon kenn ku dul sama benn mag bu góor ak sama yaay. Mu am benn bés ne nu ko sama yaay yàgg defee, mu génne dem marché bàyyi mag sama mag bu góor bi ci kër gi. Moom ak ay moroomam ne ci ëttu kër gi di foo. Si la sànnee ab xeer ju mag a mag moom sama mag ji, ndax bëggoon a boom ay picc yi nekkoon ci kaw garab bi, waaye xeer bi daa damay dal ci bopp. Man fa laa gëj a yëgee lu xew, waaye ci luñ ma nettali deret bi yépp sang ma. Sama mag ji daw ndax tiitaange, ndax foogoon na ne dama dee. Booba lañ ko gëj a teg bët. Sunu yaay nag wër ko fu ne, waaye dara. Boobu la ko gëj a gis. Mettit boobu jàpp ko ba moom sunu yaay ak xol bu metti noonu la mujjee génn àdduna. Lu waral mu daw, man ba tey loolu laa mënul xam. Ndax dafa defe woon ni sama yaay da ko ciy mere, ndax dafa defe woon ni dama dee, kenn xamul. Waaye daal ba loolu amee ba dëkkandoo yi jël ma yóbbu faji, sama yaay miseer ko ba dee, te seetuma woon kenn ku ma mën a toppatoo. Waaye lu Yàlla di def, góor gii may ma la du sama papa bi ma jur. Jamono jooju mi ngi doon dox ci njënd ak njaay, ñëw ca dëkk ba doon am lu muy wut. Si la déggee sama histoire ak lépp nu mu demee, yërmande jàpp ko, mu ne nag duma fa bàyyi.
Si la ma jëlee indi ma ci dëkk bii di ma toppatoo, yar ma ni doomam jum jur, soppi sama tur tibbee ma Ndey Faatu, ndax bëggatul woon benn yoon may toog di xalaat ci sama passé. Waaye man dëgg-dëgg sama tur Ngenaar la. Amaar tàmbalee jaxasoo ci lim dégg, fit bi tàmbalee tëf tëfi. Si la ko laajee na ko ndax mën naa xam sa mag jooju ngay wax nan la tudd, say waajur tamit ñi la jur dëgg-dëgg nan lañ tudd? Ndaw si tàmbale kaa wax ko nu ay waajuram tudd, waaye it mu xamal ko ne magam ju góor jooju mu koy nettali Amaar la tudd. Amaar xam ne nag dëgg-dëgg kum janool nii du kenn ku dul raqam ji Ngenaar, te moom mooy ki ko xaañoon. 20 at yi weesu te gisantewuñu ko, ak ñoom ñaar ku ci nekk ni nga soppee sa tur tax na xàmmantewuñu, waaye deret ju dox seen diggante ak foor jum foor boolewaat na leen bañ sëy. Malheureusement doom juddu ci. Amaar ba lépp leeree ci boppam, mbir mi diis ko lool, mu nekk ci njàkkare, waaye mu am gàcce gum munta nettali kenn. Fekk jamono jooju dëkk bi ñu ngi woon ci guerre, te ndéem Amaar mënatul siggi xool Ngenaar ba di ko wax dëgg ji, mënatul bokk ak moom benn lal, mënatul xool seen doom ji, te mënatul supporter raqam jum bokkal ndey ak baay di ko xoolee comme propre jëkkëram. Si la wutee lay daare ne faw mu dem teewee xare bi. Ndey Faatu, maanaam Ngenaar, moom mi xamul woon lu xew, yëgul mbir yi nu mu demee, jéem lu ne, wax lu ne ngir fexe jëkkëram ji, maanaam Amaar, bañ a dem ci xare bi ndéem seen doom ji dëgëragul. Waaye moom Amaar noonu rek la gisoon ni la mën a def ngir mën a sori Ngenaar, ndax da ko doon protéger ngir mu bañ a xam dëgg ji. Ginnaaw ba magam la ñoo bokk ndey ak baay te am nañ doom, wala moom Amaar ndax moom ci jëmm boppam da doon daw dëgg ji. Kenn xamul. En tout cas noonu la tàggoo Ngenaar, jël ay ngànnaayam jubal dem xare ba. Benn weer, ñaar ba ñett, xare bi jeex, ñi ci demoon ñëpp ñibbisi, waaye Amaar déedéet. Waral Ngenaar gën a nekk ci njàkkare. Léeg-léeg xel mi dem ci jamono ju ñuy tàggoo, bu ko mësoon a wax je t'aime, Amaar du ko tontu. Buñ tëddoon bu ko tegee loxo, Amaar teggi ko, waaye xamul lu xew, xamul lu ko waraloon. Ci noonu bés bu set say su xëyee gàddu doomam yéeg ci kaw montagne bi di séentu Amaar, di séentu Amaar. Noonu la ko jàppee ay ati at, bés bu set saa yu xëyee yéeg ci kaw montagne bi, waaye du gis dara. Ba benn bés ci kaw montagne bi ca foofee mu doon yéeg saay su xëyee di séentu Amaar, fa la ko dee fekk ak num toogee woon noonu di xool ci bërëb ji Amaar jaaroon bu muy dem ci xare ba. Moom Ndey Faatu, maanaam Ngenaar, ak noonu la génnee àdduna te xamul dëgg ji. Mësul xam jëkkër ji mooy Amaar, maanaam magam ji ko xaañoon xeer ci ba ñuy gone. Si noonu ba loolu weesoo, ngir sargal leen ñoom ñaar, waa dëkk bi tàmbalee yatta montagne gi Ngenaar génnee àdduna. Mu doon benn monument gu mag a mag gu fu waay toll ci dëkk bi di ko seen, def ko mu doon ab benn góor gu ànd ak soxnaam ak seen benn doom. Léegi nag li ma bëggoon a xam mooy, yow mii di seetaan vidéo bi, bu doon yaay Amaar, ndax dangay wax Ngenaar dëgg ji? Yow mii seetaan vidéo bi te doon jigéen, bu doon yaay Ngenaar, ndax di nga bëgg a xam dëgg ji? Tontu leen ma ko ci commentaire yi.
Incroyable histoire.